Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulullah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi tudd Mamadou Bari, ñu ngeen ma xam si Dofu Baay Kër Massar. Ñu ngi lay jaajëfal si li nga wax noonu. Ñëwuñu pour attaquer kenn. Ñun ku ñu xool xam ne yarewuñu attaquer kenn. Dafa am lu xew, dañu toog démb ba bi ñu fi nit ñi toog, àdduna bi yëpp di xaar di séntu weer. Waa Sénégal publier na suñu xalifa dafa génn àdduna, te du dëgg, te loolu noonu dara amu ci. Est-ce que comprendre nga wax ji? Léegi nag ñu xëyoon ñëw tey pour wax leen ne lii nii daf ñoo metti. Waaw, léegi nag ñu ñëwoon en tant que ay taalibe, en tant que ñi nga xamante ne dañoo laal seen pas-pas, parce que lii du première fois muy am. Yàgg nañ di laal suñu pas-pas, di laal li nga xamante ne nii dafa sax si ñun. Léegi nag ñun loolu moo ñu indi woon. Defe naa ne ku ñëw pour xeex doo ñëw sol sa yére yor sa kurus. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Ñun ñëwuñu pour attaquer kenn. Buñ ñëwee nag fëgg nañ leen, nanguwuñ ñoo ubbil, nanguwuñu wax ak ñun, waaye du tere ñun li ñu war a def nañ ko def. Kilifa yi li ñu war a def def nañ ko, mais ñun taalibe yi, ñun xëy na suñu bëgg ak suñu mbëggeel si sëriñ bi ak fi sëriñ bi toll si ñun, mënuñu toog ba ay 23 heures ñu doon séntu weer, ñu naan koor gi tey la wala suba, ñu dugal information boobu noonu. Kon lii nii lu ñu préparé la, lii nii lu ñu pare, dañ koo waajal ba démb ñi xam ne jullit yëpp ñu ngi toog di concentré wu ci weer, ñu dugal lii. Ku toll ne Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xamante ne ñaata million wu taalibe ñoo topp ci ginnaawam. Information bi démb bu mu amee, li dee si ay nit si bitim réew kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Am na maire yu bëri yoo xamante ne dañ cee mujjee paralysé. Kii ja taxaloog man nii, yaayam bu mu koy woo mu ngi lox, parce que jàpp na ne information bi lu am la te dara du si dëgg, te dara du si dëgg. Nit na bu fekkee da nga wax wax ju dul dëgg, dañuy taw xamal ñun dañuy delluwaat si base bi, si sëriñ si, comme fi ñu jóge woon. Ku ne si ñun da nga am kilifa, waaye dem si guddi bu ñu ko jegee, automatiquement la ñu publier ne nañ ñëw daje fii. Xëy na ci diggante bi kilifa yi wax nañ ci, nee na ñu ngi ciy dox, moo tax sax mu demee nii. Mais bu du woon loolu tey taalibe yëpp waroon dañ naroon ñëw daje fii. Te xëy na tamit ñu ngi ciy sant Yàlla, bu ñu fi dajoon mën na am nu mu demee neneen, parce que tamit lii lu metti la, lu metti la. Xalifa bi dara jotu ko, mu ngi dund, mu ngi ci tawfiix te day dund incha Allah. Mu ngi dund, mu ngi ci tawfiix te day dund. Te ñoom ñooñu di ko tàgge yëpp dinañ leen tàgge sëriñ bi ne fi. Seen kàddu gu mujj mooy ñi ngi bëgg lii na deñ, bu mu amati, bu mu amati. Ñun du ñu tooñ kenn. Ñun Cheikh Ibrahim daf ñoo yar, daf ñoo tënkee njub ak jubal, tënkee ñu bëgg Yàlla, bëgg yonent, bëgg Cheikhu Tidiane. Ñun loolu la ñu suñu sëriñ yaree, Maolana Cheikh Ibrahim. Mosuñu tooñ kenn, amuñoo kenn xarma Yàlla, nangul nañu ñëpp. Kon ngir Yàlla, bu fekkee ne dañu bëgg wone, am na lu ñu wone. Nigéria li fa xew barki démb, lu tax duñ ko wone? 75 millions kaamil ñi jàng ko keroog Medina Baye, lu tax duñ ko wone? Ñu jël ci Sénégal yëpp, ñu tànn fi ay xale, juróomi xale yi raw yëpp pour war a jàngi Maroc alxuraan, ñu génnee Medina Baye. Waaw, lu tax loolu duñ ko wone? Bu fekkee ne lu ñu wone rek, am na lu ñu wone. Ngir Yàlla nañu maanu suñu ay mbir. Ñun amuñu problème ak kenn. Sax Yérim Seck ndax lii mu def nii moom dina xam ne moom jëflante nag ñi nga xamante ne nii seen yoon newul ci kenn, mais ku leen tooñ ku ne ñu jëflante ak yow ak koo mën a nekk.